بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا فأتبع سببا حتى إذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب في عين حمئة ووجد عندها قوما. قلنا يا ذا القرنين إما أن تعذب وإما أن تتخذ فيهم حسنا. قال أما من ظلم فسوف نعذبه. قال أما من ظلم فسوف نعذبه ثم يرد إلى ربه فيعذبه عذابا نكرا. وأما من آمن وعمل صالحا فله جزاء الحسنى وسنقول له من أمرنا يسرا. ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ مطلع الشمس وجدها تطلع على قوم لم نجعل لهم من دونها سترا. كذلك وقد أحطنا بما لديه خبرا. ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ بين السدين وجدها من دونهما حتى إذا بلغ بين السدين وجد من دونهما قوما لا يكادون يفقهون قولا. صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا رب إلا هو العزيز الكريم الواحد القهار. صل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رضا الله على قطب الأقطاب شيخنا ووسيلتنا إلى حضرة الحق الصمداني الشيخ أحمد التجاني الشريف رضي الله عنه وأرضاه. وبعد ذلك، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ñu ngi santaat Yàlla Borom bi subhanahu wa taala, moom mi dogaloon fan yi yëpp mënuñu fee jaar, waaye mu dogalaat ñu jaaraat fi tey, di wax alhamdulillahi rabbil alamin ci nam ko defee loolu, noonu lañ ko bëggee.
Parce que lépp lu mu dogal ñun gërëm nañ loola. Di ñaanal ñëpp jàmm te di ñaan lépp luñ jaamu ci koor gi Yàlla ko Yàlla nangu. Moo xam nawaafil yi, moo xam sadaqaat ya, lu mu ci mën a doon rek Yàlla ko suñu borom nangu. Waaye di ziyaar mboolem koo xam ne yaa ngi ronu mbaar mi, waaye ak mboolem koo xam ne yaa ngi koy seetaan mbaa ngay dégg kàddu gi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ñu dellusiwaat ak yow ci nafar biñ doon nafar ak Alquran. Keroog ñu yemoon ak yow ci histoire sëriñ boobu ñuy wax Xadir ak taalibe boobu ñuy wax Moussa. Taalibe bi ñuy wax Moussa demoon jàng ci sëriñam Xadir, waaye sëriñam Xadir tamit jàngal ko lam ko jàngal. Waaye loolu lañ fay déggee rek mooy Yàlla lum la may, may, may ba nga bëgg a ndamu, am na keneen koo xam ne mu ngi ko may te mu ngi ne tekk, yënguwul. Kon lu la Yàlla jox rek danga koy sante borom bi, waaye bul ndamu. Yonent Yàlla Muusa ba muy teqalikoo Xadir, daf ko ne, dénk ma, loo may dénk nag? Mu ne ko kun bassaaman wala takun daxaakan. Mu ne bul di xaqataay ca kaw, waaye booy reetaan del muuñ, muuñ rek doy na. Alquran waxoon na ne inna ankara al aswaati la sawtul xamir. Reetaan xaqataay ca kaw loolu baaxul. Mu ne ko del muuñ waaye bul di ree ca kaw. Mu ne saa woo génn tee na soxla tax nga génn. Saa woo génn tee rek na soxla tax nga génn. Mu ne xalaatal sa ñaawteef ba bul xalaat ñaawteefi jàmbur, te nga toog ñaaw, jooy sa ñaawteef. Boo ko defee dootal ñaawteefu jàmbur. Waaye nag loolu kenn ku nekk lañ ko dénk. Maanaam boo xalaatee sa ñaawteef doo tala xalaat ñaawteefu jàmbur ba di ko jëw, wala nga koy wax loo ko war ta wax. Ndax looy wax ci nit rek xoolal sa bopp. Am na loo xam ne boo ko xoolee doy na la sëkk, maanaam wolis ngay wax mbiram jàmbur. Tabaarakallah. Tey ñu war a commencé ak yow ci benn histoire bu ñuy wax Zulqarnayn. Zulqarnayni kenn la woon ci nitu Yàlla yi. Li gën a siiw mooy du yonent, waaye walu Yàlla boo xam ne am na taxawaayu yonent. Tabaarakallaahu. La doon wàcc ca xolam ba comme li doon wàcc ca xol yonent yi. Waaye su boobaa comme du yonent, kenn du ko tuddee waxyu, xanaa ñu tuddee ko ilham rek wala ilqa. Waaye mu nekkoon nitu Yàlla bu Yàlla may ba ñu bari sax di ko jaawaleeg yonent yi te fekk moom du yonent. Waaye moom julit la woon, ku baax la woon. Mu ngi bokkoon ci doomu Saam Ibnu Nuux. Waaye moom baayam ab màgget la woon, yaayam màgget la woon kay, boo xam ne amul beneen doom, moom doom boobu rek la am. Zulqarnayni moom nit ku ñuul la woon, waaye mu ngi tënku woon ci sharia Ibrahim alayhi salaam. Ci ay loxoom la tuub, mu dénk ko lu baree bari bari. Xadir mi ñu jàng démb bokkoon na ci armée Zulqarnayni. Moo Xadir ay doomu ndey lañ. Moom Zulqarnayni moomu, moom nag julit la woon bu baax, bokkoon na ci ñeenti buur yi nga xam ne mos nañoo jiite àdduna yëpp. Ñaari buur la woon, ñaari buur yéeféer la ak ñaari buuru jullit. Moom mii nag, moom di Zulqarnayni kenn la woon ci, tabaarakallaahu, ñaari doomu jullit, ñaari buuru jullit yooyu nga xam ne àdduna bi yëpp maam tënku woon nañ ci waawam, moo doon gouverner àdduna yëpp. Loolu ñeenti rek ñoo ko mos a am, moom ci la bokk.
Am na beneen Zul Qarnayni boo xam ne moom lañ koy faral di jaawale léeg-léeg, waaye kooku xéeféer la woon. Kooku mi ngi bokkoon ci doomu Is ibn Ishaq. Kooku moom ab yéeféer la woon, maanaam bokkul woon ak Zul Qarnayni wi. Boo demee ci tafsiru Qurtubi day wax ne, Wahab ibn Munabbih day wax ne Zul Qarnayni benn waay la woon boo xam ne mu ngi bàyyeekoon Ruum. Comme ni mu ko waxee, doomu benn màgget la woon. Léegi mu ne léeg-léeg ñu koy tuddee Iskandar. Lan moo tax ñu ko tuddee Iskandar? Mooy dafa fekk Iskandar nekk dëkk bu yàqu, mu tabax ko ba mu rafet, ñu far tuddee ko dëkk ba far. Ñu ne lan moo tax ñu koy tuddee Dul Qarnayni? Ñu ne dafa amoon ñaari béjjën yoo xam ne dafa feeñoon ca bët, ca kaw bopp ba. Ñu ne déedéet, li tax ñu tuddee ko Zul Qarnayni mooy dafa amoon ñaari xam-xam yi, mooy xam-xamu zahir ak xam-xamu baatin. Moom borom maarifa la woon, waaye borom sharia la woon. Ñu tuddee ko ñaari béjjëni, kon béjjëni béjjënu maanaa rek la. Mooy ne moom ñaari géej yi ñu war a naan, moom naan na ca, te mooy naan na géeju sharia, waaye naan na géeju xaqiqa. Ñu tuddee ko kon borom ñaari béjjën yi, mooy béjjënu sharia bi ak béjjënu xaqiqa bi. Lu bare bari wax nañ ko ci façon boobu, waaye la ca gën a am solo te gën a nekk ci qiyaas mooy loolee, mooy ñaari béjjënam yooyu, te mooy béjjënu xaqiqa ak béjjënu sharia bi. Fa lillahi alhamdu, moom lañ bëgg a jàng tey, mbokk moomu. Bur ne wa yasalunaka, dañ la laaj yow Muhammad, mushrik yi, waaye fekk laaj ba ci yahudi lay bàyyeekoo. Dañ la laaj lu laaj an Zil Qarnayni, ci Zil Qarnayni nga xam ne ñu bari ñu ngi koy woo Iskandar. Waaye qul, waxal ne sa atlu, dinaa jàngat, aleykum, ci yéen, minhu, ci mbiru Zul Qarnayni, zikran, ak xibaar. Mu ne inna, naka ñun Yàlla, makkanna, ñoo jàppandal, lawu ñeel ko, fil ardi, ci suuf, bi tashili sayri fiha, mooy fu mu bëgg a dem ñu jàppandal ko mu mun faa dem. Wa aataynaahu, ñu jox ko, min kulli shay'in, ci lépp lu mu xaajowoo, sababan, yoon bu mu ko jotee. Mu ne man maa def Zul Qarnayni mu nekkoon koo xam ne lépp lu mu bëgg tey tey tey, ma may ko xel moo xam ne mën na ko def ba jot ko, waaye jox ko kattan goo xam ne mën na ko def ba jot ko. Mooy min kulli shay'in sababan. Yàlla bu lay may nun la lay mayee. Ñu ne diw de Yàllaa ko may, moom lu mu bëgg rek xam ko, wala lu mu bëgg nangam. Waaw, su boobaa day tijji sa xel bi, may la kattan tamit nag. Loo wax mu def ko ci xol yi, boo ne waaw waaw lay doon, boo ne déet déet lay doon. Waaye mu ne fa at baa mu topp sababan, yoon woowee. Léegi nag maanaam ni mu def, farlu bi mu def ba moom àdduna yëpp, loolu la la bëgg a jàngal. Waaye kenn ku nekk daf koy jàngal ne yitte, yitte mooy lépp. Nit da ngay am yitte, boo amee yitte am lépp. Zul Qarnayni dafa def yitte. Moom waxul ne Yàlla may na ko rek mu toog, waaye dafa jóg def sabab, def yitte ba moom gi rafet. Mooy fa atbaa sababan, topp na yoon jëm ci wàllu maghrib, mooy sow, ngir ña fa nekk yëpp nangul Yàlla subhanahu wa taala. Hatta ida balaga, ba mu yeggee, maghriba shams, mooy barab bi jant ba di soyee, wajadaha, fekk na jant ba, taxrubu, mu ngay so, fii aynin hamiatin, ci benn barab bu tàng. Ñu ne fii aynin hamiatin daatu xama, mooy ci maanaam benn barab boo xam ne ci suuf la nekk. Xamia, ñi dañ koy firee tàng, ñi di firee ko ban. Benn bu nekk boo ko jëlee cosaan da ko dafay dem. Waaye aji tafsir ji moom zaatu xamatin wa huwa tiin al aswad, mu ne mooy ban bu ñuul. Bi maanaa jant baa ngay so fi aynin xamiatin, ci benn barab boo xam ne suuf su ñuul moo fa nekk. Waaye loolu mooy ci ra'yal ayne, mooy ci gisuwaayu bëtam moom. Waaye yeggul nag fa jant ba di soyee, waaye fi bëtam mun a yem moom gis na ne loolu suuf su ñuul moo fa nekk. Mu ne te maanaam fa la gis jant ba, jant baa ngay soyee foofu. Gis nga ko. Léegi nag Am na ñu ne déedéet, ndax waa loolu nu mën a nekkee? Parce que jant bi dañoo wax ne mu ngi ci asamaanu ñeenteel, te moom jant bi man asamaan soosee mu nekk mooy asamaanu ñeenteel, boo xoolee lim ëppee suuf mat na ko 160 yoon. Kon aynu boobu nekk ci suuf, naka la fa jant bi mën a sooyee? Waaye loolu jarul laaj. Waaw. Ndax moom Zul Qarnayni de borom ñaari béjjën la woon. Waaw, benn bi nag tabaarakallaahu, béjjën boobu boo xamee ñaari béjjën yi, su boobaa pour jant bi sooyee ci suuf loolu du la jaaxal. Déedéet. Waaye boo ko xamul nag moom da nga laya laya lay ba sonn te li ngay lay du am njëriñ, ndax da ngay wax ba foog ne daanu nga, ba foog ne pare nga, commencé waat fi nga commencé woon. Gis nga ko. Kon ci ra'yal ayne moom jant ba sona, waaye mu ngi sooyee ci benn barab bu ñu tuddee aynul xamia. Wajada indaha, fekk na ci barab booba qawman, ay nit ñoo xam ne dañoo weddi Yàlla. Qul naa, ñu wax ko ñun. Waaw, ci naka? Ci ilham. Gis nga, ñun Yàlla. He ma la Zul Qarnayni kéemaan la woon de. Qul naa, ñu wax ko ñun Yàlla, ne ko yaa dal qarnayni, e yow borom ñaari béjjën yile, e yow mi xam zahir ak baatin. Waaye loolu nuñ ko waxee du sawtu, ilham lañ ko def ca xol ba, sànni ko ca xol ba, ne noonu lañ ko waxee. Imma benn an tuaziba, nga rey, mooy nga mbugal nit ñi ci rey leen, ñoom ñoo nga xam ne dañoo weddi Yàlla. Wa imma benn an tattaxida, nga jàpp fiim ci ñoom xusnan, ay njafeel. Qaala, mu ne amma man zalama, daal ku tooñ ci bokkaale Yàlla, indi fi leneen lu dul Yàlla, nangu fi leneen lu dul Yàlla, kooku fa sawfa nuadibuhu, xel si nañ koo mbugal, mooy xel si nañ koo rey. Summa yuraddu, topp def na ko delloo ila rabbihi, ci boromam, te fa yuazibuhu, dinañ ko mbugal azaban, mbugal moo xam ne nukuran, mbugal mu métti la, te mooy mbugalam safara. Nee na képp koo xam ne yaa ngi bokk, yaa ngi tooñ Yàlla te di ko bokkaale, mooy sa xol bi saxal fi leneen lu dul Yàlla subhanahu jalla wa ala, nee na yow dinañ la mbugal, dinañ la rey, te dinañ la delloo ci Yàlla ëllëg yawmal qiyaam, mu lakk la lakk boo xam ne lakku métti la. Waaye wa amma man amana, daal ka gëm Yàlla, wa amila, mu jëf saalihan, jëf ju baax, kooku falahu, ñeel na ko jazaanil xusna, pay gu rafet a rafet. Jazaan pay, al xusna ba aji rafet, moom am na pay moo xam ne pay bu rafet lay doon. Pay googu mooy lan? Aljanna. Lilladina ahsanu alxusna. Mu ne mboolem ñi nga xam ne dañuy rafetal, ñoom lu ñu am alxusna bu mooy aljanna. Wa ziyadatun mooy gis Yàlla. Mu ne buuñaa bi ñu Yàlla jox yawmal qiyaam mooy ñu jàkkaarloog jëmmu Yàlla ja subhanahu jalla wa ala, loolu mooy buuñaa bu rafet ba. Wa sanaqulu lahu, dinañu wax min amrina, ci suñuy mbir, yusran, ak jàppandal. Mu ne summa atbaa, topp na sababan, yoon jëm ci wàllu penku. Xam nga léegi gañe, léegi moom gañe na fële ba ñu mu fekkoon foofu ci adul habi, ñoom ñëpp tuub nañ. Léegi nag jëlaat na beneen yoon nag jëm ci wàllu mashriq, wàllu penku. Hatta ida balaga, dem ba mu jot matli a shamsi, fenk waaye jant ba, mooy barab ba muy fenke, waaye loolu ba tey ci ra'yul ayn rek. Wajadaha, mu fekk ko tatlu, mu ngay fenk moom jant ba, ala qawmin, ci nit ñoo xam ne lam najal, defuñ lahum ñeeleen min duniha, ci lu jant ba, sitran, kiiraay. Ñoom amuñu yére, amuñu tabax, amuñu dara. Ñoom daal bu guddee dina mel ni lu am ay genre lëndëm, ay njunux, ñoom ci la ñu daw dugg. Waaye bu bëccëgee ñëppay feeñaat, amul fan fu ñu dugg. Lam najal lahum min duniha sitran. Bur ne kazalika, naka noonu, waqad ahat naa, dëgg-dëgg peek nañ, bi ma ladayhi, ca la nekk ca Zul Qarnayni, ci alaat yaag jundu yaag xayrahuma, yooyu yëpp xubran, ci ak xam. Yàlla mu ne man loolu yëpp xam naa ko. Waaye ba mu demee foofu tamit mu duma ñooñu, ñooñu ñëpp tuub nekkaat ay soldaaram. Summa atbaa sababan, topp mu toppaat beneen yoon, hatta ida balaga, ba jot bayna saddayni, Diggante ñaari doj yooyu, ñu ne ñu mu ngi nekkoon ci frontière Turquie. Ñaari xeer lañ woon yoo xam ne ñaari xeer yu mag lañ. Wajada, mu fekk fa, min dunihima, ci kanam ñaari xeer yooyu, qawman, ay nit ñoo xam ne laa yakaaduuna, xamuñ sax, xawuñ, yafqahuuna, di dégg, qawlan, wax, nit ñoo xam ne comme ay bàyyi ma. Ba mu demee nag, ñooñ ne ko, xaalu, ñu ne ko: yaa zal qarnayni, e yow borom ñaari béjjén yi, ñun de inna Yajuuja, naka Yajuuja, wa Majuuja ak Majuuj, mufsiduuna, ñoom fa ñu yàq, fil ardi, ci suuf, bi nahbi wal bagyi inda xurujihim ilayna. Mu ne ko ñun daal dafa am ñaari mbir yu fi ne, ñu leen tuddee Yajuuj ak Majuuj. Mu ne ko ñun daal ñooñu saa yu ñëwee fii dañuy jaaxal, ndax dañuy yàq lépp luñ xam ci force. Maanaam ñoom du ñu neexal, waaye lépp lépp luñ bëgg rek dañ koy def ci ñun ànd ak doole. Dañoo bëgg nga dimbale ñu, defal ñu benn barrage boo xam ne ñoom dootuñu mën a yegsi ci ñun. Fa hal najal, mu ndax ñu dajale, laka yàlla xarjan, alal ju bari, ala an tajala, ci nga defal ñu, bayna naa, suñu diggante, wa baynahum, ak ñoom seen diggante, saddan, benn kiiraay, ba ñoom dootuñu yegsi ci ñun. Ñu ne ko yow Zul Qarnayni, dañoo bëgg ñu dajale alal ju bari jox la ko, buñ la ko joxee nga liggéeyal ñu barrage, comme yow Yàlla may na la, nga liggéeyal ñu barrage boo xam ne nii ñoom dootuñu fi mën a ñëw. Qaala, mu ne leen: maa makkanni fiihi rabbi, li ma Yàlla jox, xayrun, moo gën fuuf ci li ngeen ma dajaleel. Laa ilaha illallah. Maa makkanni fiihi rabbi, li ma Yàlla jox, xayrun, moo gën fuuf ci li ngeen may dajaleel. Li ngeen may jox day jeex, Yàlla li may jox du jeex. Loolu la leen tontu. Cettt. Waaw, waaw. Ma makkan nii la saxal na ma Yàlla, rabbi, sama borom, fii ci moom, te mooy li ma jox ci alal, loolu xayrun, moo gën, min xarjikum. Mu ne leen man aw ma soxla ci li ngeen may jox, waaye nag dinaa ko def tabarruan. Dinaa def kii bi, dinaa def barrage boobu rek ngir jaamu Yàlla. Ah, moo tax wàllu Yàlla bu la joxee leer, lépp ngay man. Waaw, waaw. Zul Qarnayni ñoo kofre ko benn kii, benn barrage boo xam ne barrage bi goudron ak përëm, këriñ yëpp la koy defaree, waaye ay wiñ la ci njëkk a def, jël këriñ ak matt sotti ci, taal ko, taal ko ba wiñ bi tàng jër, mu jël goudron bi ak lu ñu tuddee nuxaas, maanaam mu sànni, mu jur ko ci kawam, tàngoori kii boobu, tàngoori wiñ boobu jàpp ko, mu ruyal lépp. Léegi nag ba mu ruyee nag, mu fekk kofre na ko ak weñ, mu bàyyi ko fa ba mu sedd. Bu seddee, loolu dafay kolew, nekk benn miir boo xam ne day ratax, du am fenn foo jaar ba yéeg, te loolu dëgër gi mu dëgër kéemaanu Yàlla la. Noonu la ko kofre, ndeysaan. Kon Zul Qarnayni maçon la woon, maçon moo tax maçon yi, tabaarakallah. Ndeysaan, dégg nga ko, tabaarakallah. Ndeysaan, noonu la leen defaralee benn barrage boo xam ne barrage bi loo dëgër dëgër ak loo bëri bëri doole, mënoo ko mbëkk ba kii ko, te maanaam mënoo koo fexe tam ba yéeg ko ca kaw, ndax a tax ba Yaajuuj ak Maajuuj mënatuñoo ñëw ci nit ñooñu. Mu ne la fa a'iinuuni, dimbale leen ma, bi quwwatin, maanaam ci ngeen ñëw rek jàpp ci liggéey bi. Mooy ci kàttan, mooy seen doole ya, ñëw leen rek, maanaam bu ma leen jox leen ma li ngeen jox ma li, jox leen ma li ngeen jox ma li, mooy ñëw leen nekk ay minebar. Ajaal, ma def, baynakum, seen diggante, wa baynahum, ak diggante Yaajuuj ak Maajuuj, radman, benn kiiraay. Aatuuni, dikke leen ma, zubaral xadiid, ay dogiti weñ yu bari. Ndeysaan, ñu indi ay dogiti weñ yu baree bari, mu def matt, def këriñ, hatta iza saawa, maanaam ba tolloo, bayna sadafayni, maam diggante ñaari xeer yooyu, mooy mu rëy ba kowe. Qaala, mu ne infuxu, wol leen.
Hatta ida jaalahu, ba def wiñ boobu naaran safara. Léegi il faut mooy am na machine yoo xam ne moom la tëgg yi di yore di ko yëngal nii, maanaam muy ëff. Léegi genre boobu la manafix. Léegi ñu jël loolu nag di ko windeel matt mi tàkk ak wiñ googu, maanaam ba wiñ bi mujj nekk safara xonq coy. Xam nga hatta ida jaalahu naaran ay kan naar, nekkul naar xaqiqiyan waaye kan naar, maanaam dafa mel ni safara. Xaala mu ne aatu nii, indil leen ma, mooy ma ñëwal leen ma bagage yi, ufrig alayhi qitran, ma soppi ma sotti ci kawam benn godron, mooy benn matière boo xam ne boo sottee day ruuy. Bu ruuyee nag boo ko bàyyee ba mu wow, fa lillahi alhamdu, muy mel ni rek booy coffre ciment bi kese nga def ak xeer nga taf place nga bàyyi ko ba mu wow, subaa nga dindi ko. Gis nga ko day mujj dëgër, kenn du ci mën dara. Fa mastataau, du ñu attan an yazharuhu ba ñu yéeg ko, mooy mën ñoo yéeg ci kawam. Wa mastataau, attanuñ naqban ak bënn lawu ñeel mbir boobu, ñoom mënuñu koo xar. Qaala Zulqarnayni ne haza baaraas bii ma def rahmatun yërmande la min rabbi, bàyyi ko sama borom, mooy mu jox ma xam-xam. Waaye fa isa jaa ndem dikk na waadu rabbi, deelu suma borom, ha ha ha, ci ñoom ñu war a génn, jaalahu daf koy def dakka muy lu ñu mokkal. Wa kaana mosul deñ waadu rabbi, deelu suma borom, xaqan di dëgg. Fa iza jaa waadu rabbi jaalahu dakka. Waaw waaw, mu ne leen a baras bii bu leen yaakaar ne nag def naa ko matul a génn, waaye gis nga Yàlla bu namee ñu génn, maanaam bu ko fi malaa fekkee da koy xaacure lépp mel ni suuf mokk. Jaalahu dakka. Wa kaana waadu rabbi xaqa. Waaye gis nga yow li yow la laal yow sëriñ bi, lépp loo xam ne yaa ngi koy ñaan muy xam wala ngay ñaan Yàlla du def loola. Mu ne fa iza jaa waadu rabbi jaalahu dakka. Kii da ngay ñaan bu feebaree nga ñaan mu wér. Ay waaw, waaye sa ñaan googu gis nga saa wu Yàlla namee mu faatu, da nga ñaan ba ñaan loo xam, waaye Yàlla da ko def dakka, ñaan gi du faj dara. Dee rek a ñëw. Fa iza jaa waadu rabbi jaalahu dakka wa kaana waadu rabbi xaqa. Moo tax aaya boobu aaya bu am solo la. Aaya bi boo ko bindee 313, 313, place boo ko def rab bu fa dëkkoon day daw. Waaw, fa iza jaa waadu rabbi jaalahu dakka wa kaana waadu rabbi xaqa. Dara ñime ko ci àdduna, lum dóor nga randu. Bu fekkee ne da nga koo takk rab du la dugg, fekkee da nga ko takkal xale Yàlla dina ko sàmm ak yu bëree bëri. Fa lillahi alhamdu. Fa iza jaa waadu rabbi jaalahu dakka wa kaana waadu rabbi xaqa. Buur ne wa taraknaa, danañu bàyyi baadahum seen lenn yawma izin, keroog ba ñu génnee, yamuju ñuy jaxasoo fii baadin ci lenn. Wa nu fi xañu daal di wol fi suuri ca bofta ba de. Fa jamaanaahum, ñu boole mbindeef yëpp jamaan ak boole. Wa aradnaa, ñu jegeel jahannama jahannama yawma izin bési keroog lil kaafirina ñeel yéeféer ñi ardan ak jegeel de. Alladina gaa yi nga xam ne kaanat nekkoon na ayunuhum seen bët ya fii xitaayin ci muuru an zikri wala alquran de. Wa kaanu nekkoon nañ la yastatiuuna duñ daan attan samaan ak déglu alquran mukk. Bur ne ñi nga xam ne bu ñu woote woon jotaayu tafsir dañu tayal a dem, du ñu dem. Bu ñu wootee jotaayu mbaax du ñu dem. Mooy te alquran ji fuñ koy jàngalee ñoom bugguñ ko sax déglu, dañuy daw dem. Nee na ëllëg yawmal qiyaam bu ñu walee boftu ba avant safara ñëw, mu ne dama jël safara jege leen ko, ñoo xam ne ñoom safara lañ war a jëm. Ndax lan? Kaanat ayunuhum fi ghitaa'in an zikri, ñoom dafa mel ni seen bët ya dafa muuru woon ba gisuñu alquran. Waaw, loolu la di. Wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa naxshuruhu yawma alqiyamati a'ma. Qala rabbi lima xashartani a'ma. Gisoo ko, wa qad kuntu. Ok.
Góore waay. Mokkal baax na de, mokkal.
Mu ne Yàlla, waa lan moo tax nga dekkal ma te man dama doon xoole ci àdduna? Mu ne ko dama la joxoon alquran nga mel ni gumba ci moom, doo ko déglu, faale woo ña koy jàng, lijjanti woo leen, yow sa mbir àdduna rek nga nekkoon. Waaye tey tamit noonu laa lay fàttee, na nga fàtte woo alquran noonu laa lay fàttee ci biir safara.
Alladina kaanu a'yunuhum fi ghitaain an dhikri wa kaanu la yastati'una sam'an. Afa hasiba, moo ndax dafa njortu, alladina, gaa yi nga xam ne kafaru dañoo weddi, an yattaxidu, ba ñu jàpp, ibaadi, suma jaami, te mooy malaayka ya, wala Isa wala Uzayru, min duni, ku dul man, awliya, def ko muy yàlla de. Inna, naka ñun yàlla, a'tadna, préparé nañ, jahannama, safara, lil kaafirina, ñeel ñi nga xam ne dañuy jaamu ku dul man de. Ñi nga xam ne dañuy jaamu ay Uzayru, wala ñuy jaamu Isa, wala ñu jaamu malaayka yi, ñu ne ñoom ñooy seen yàlla. Waaye ak mboolem looy jaamu ku dul ñoom rek, lépp, képp koo xam ne yaa ngi jaamu lu dul yàlla, Yàlla mu ne inna a'tadna jahannama lil kafirina nuzulan, muy barab buñ leen di ganalee. Mu ne yow safara lañ lay ganalee. Hee hee, nga ne googu neexul de gaa yi. Yàlla borom bi nee na képp koo xam ne yow yaa ngi jàpp keneen di ko bokkaaleeg man, di ko jaamu te jaamu woloo man yàlla, ëllëg yawmal qiyaama safara laa lay wàccee. Foo mooy nekk saal bi ma lay dalal safara. Da nga fa fekk sa fauteuil, da nga fa fekk sa lépp. Waaw waaw, sa café sa lépp, sa mburu, waaye cey café ga, waaye cey mburu wa. Te tabarakallah. Ah, café guy bax.
Allahu akbar.
Café goo xam ne bu jegee kanam gi, kanam gi rocceeku ndax tàngaay. Te far force nga naan ko. Yàlla nee na foofu yow mi mooy di jaamu keneen, yow loolu la lay terale nuzulan. Qul, waxal ne hal nunabbi'ukum bil axsarina a'malan, ndax duñ leen xibaar ci ñi nga xam ne dañoo perte ci seen jëf ya. Alladina mooy gaa yi nga xam ne dalla sànku na saayuhum seen jëf fil xayaat dunya, ci dundu àdduna bii. Ñoom dundu àdduna rek lañ topp. Mu ne ñooñu dalla saayuhum fil xayaat dunya, mu ne ñooñu ñoo ñi perte jëf. Wahum ñoom yaxsabuna ñu ngay njortu annahum naka ñoom yuxsinuuna ñu ngay rafetal sunaan ak jëf. Ci àdduna rek. Nga xool ko ci suñu président yi. Waaw, xool ko ci monde bi, xool ko fu ne. Kenn ku nekk nga ne diw laay dimbalee, jàppale réew ma nangam nangam. Yow yaa ngi jàpp ne def nga ngóor a gu rëy, te fekk xamoo ne loo mën a def ci àdduna te tegul ci kaw ngëm yàlla ak li yàlla bëgg, zéro la. Léegi nag yow yaa ngi jëf, waaye yaa ngi jàpp ne yow yaa ngi def lu rafet, waaye ëllëg yawmal qiyaama boo fa demee nga xam ne yow defoo dara. Parce que bu yàlla diglee doo def, bu yàlla teree doo ba, yow sa yoon newu ci. Yaa ngi ci mbiram aduna, yaa ngi ci mbiram lu la neex. Yàlla jox na la pouvoir, jox na la doole tey. Nga jàpp ne yaa ci ne. Fa lillahi alhamdu. Aka neex yàlla jox la pouvoir, nga teg ko ci kaw li yàlla bëgg. Da ngay am aljana aduna, am aljana alaxira. Alladina yuxsinuna sun'a. Bur ne ulaayka alladina, gaa yi ñoo ñi nga xam ne kafaru weddi nañ bi ayaati rabbihim, ci seen aayay borom, wa liqaa'ihi, te dem dañoo weddi dajeeg yàlla subhanahu wa taala. Fa xabitat, sippeeku na, amaaluhum, seen jëf. Fala nuqiimu, duñu taxawal, lahum, ñeel leen, yawmal qiyaamati, ba penc, waznan, benn kem. Zalika, loolu, jazaauhum, mooy sippi gi ñu sippi seen jëf, jazaauhum mooy seen pay. Sa zalika, ñooñu nga xam ne lañ tudd ci ñoom seen jëf yu bon yooyu ba seen jëf sippeeku, jazaauhum, seen pay ñoom, jahannam, mooy jahannam. Bi ma kafaru, ci la xam ne weddi nañ ko, wa taxasu, jàpp nañ, ayaati, sama alquran ji, wa rusuli, ak sama yonent yi, huzuwan, def ko muy caaxaan. Ñoom alquran caaxaan lañ ko def. Buñ sonnee daal ba xamatul fuñ jëm, dem ci alquran, waaye bu leen yàlla joxee li liñ bëgg, ñu delluwaat ci ay caaxaan. Wa taxadu ayaati wa rusuli huzuwan. Mbokk yi, julit day def alquran mu nekk lu gën a rëy ci moom. Buy bég day béggee ci alquran, buy mer day mere ci alquran. Lépp lu muy defam, maanaam alquran koy conduire, maanaam ba jaarale ko fi mu war a jaar, nii la, nii la, nii la. Loolu mooy bëgg alquran. Bur ne inna alladina, naka gaa yi nga xam ne amanu, gëm nañ, wa amilu, te ñu jëf, as-saalihaat, jëf ju baax, kaanat, nekk na, kaanat, musul deñ, lahum, ñeel leen, jannatul firdaws. Bur ne na yéen ñi nga xam ne yéen gëm ngeen te jëf-jëf ju baax, mu ne aljannaay firdawsi de nuzulan mooy seen wàccuwaay. Maanaam aljannaay firdawsi ëllëg yow qiyaam, saal ba fa ne, saal baa ngi tudd firdaws, foofu leen di yàlla di wàccal. Nga fekk fa bànneex boo xam ne sa xol bi musu koo xalaat, Sa bët mësu koo gis, sa nopp mësu koo dégg. Loo xalaat ci taar, loolaa ko gën a taaru. Loo xalaat ci neex, loolaa ko gën a neex. Loo mës a dégg ci neex, loolaa ko gën a neex. Mu ne yéen ñi gëm Yàlla tey jëf-jëf ju baax, mu ne ëllëg fa ngeen dëkk. Wal asri inna al insana la fi xusrin illa alladina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil xaq wa tawasaw bis sabr. Doomu aadama yëpp ñu ngi ci perte. Ah, ba mu des ñi nga xam ne gëm nañ Yàlla tey jëf-jëf ju baax, te ñoom i neen ñuy dénkante ci dëgg. Ku gis sa morom dëng nga ne ko eh saa waay li nga def nii baaxul de, baaxul. Wa tawaasaw bis sabr, bu la Yàlla nattoo ñu la muñal. Yàlla moo la nattu. Gisoo ko? Te ñoom xaalidiina dañuy sax fiiha ca aljana jooju. Yàlla ci Yàlla boole. Laa yabxuuna du ñu sax, du ñu sàkku anha walis ko xiwalan ak sopparndi wottee, déedéet. Ñoom du ñu sàkku pour Yàlla wottee leen beneen place, déedéet. Aljana bu fa xasee dugg kay jeex na. Wallaay ndeysaan. Aaya boobu ba mu jeex, koo xam ne da ngay jàng te sa xel neexul, wala boo xamee tey bu subaa nga fàtte ko, boo ko bindee ci àlluwa teg ko fu kowe foo xam ne dara tiimu ko lu dul asamaan, ba ngoonu talaata ba sa àllarba ba set, balaa ngaa lekk dara nga raxas ko naan ko, def ci lem wala suukar nga naan ko. Waaw, Yàlla dina la xamal xam-xamu kaw ak xam-xamu suuf. Waaw, boo ko jàngee, boo jàngee rek mokk incha Allah. Lépp loo sabablu ci xam-xam Yàlla jox la ko. Day mooy ñetti yoon da nga koy def ñetti talaata yu toftaloo, waaye ci biti lay fanaan nag, waaye doo ko raxas tamit. Boo xëyee fa yaa ngi koy raxas, def suukar wala lem nga naan. Waaw, boo jàngee xam de, waxuma nag nga def ko pare dem tëdd nelaw. Def ko jàng laa wax, sabab la rek ci biir sabab yi. Loolu te qul law kaana al baxru ah
Day laajte nuñ koy defee.
Nuñ koy defee? Bind, da nga koy bind ci àll ba nga teg ko mu jàkkaarloo asamaan si, ba setee nga raxas ko, boole ko suukar nga naan ko wala lem. Leer na.
Benn yoon wala? Benn yoon.
Waaw, benn yoon, waaw, mais da nga koy def ñetti taar yu tetaloo. Moo taar bi nga def ko benn, benn taar nga def ko benn taar nga def ko mu ñett. Ñu dem. Mu ne aaya boo ñu bëgg a jàng, Quraysh, waa Quraysh ñoo wax yow dina leen waa yéen jox la ñu benn question boo xam ne dañ koy laaj ñun suñ waa ji ba xam. Ñoo leen laaj leen ruux. Aaya bi ñu jàng keroog ñu laaj ko ko, aaya wàcc ne wa yasalunaka ani ruux qul ruux min amri rabbi wa maa utiitum min al ilmi illa qalil. Léegi yahud yi ne ñun de dañoo jox xam-xam bu bari te mooy Tawraat, ndax képp kuñ jox Tawraat rek yow jox nañ la xam-xam boo xam ne xam-xam bu rëy la. Te yéen nag seen waa ji moom dafa ne wa maa utiitum min al-ilmi illa qalil. Buur wàcc, buur ne qul waxal ne law kaana bu nekkoon albahru géej gi midaadan di daxaa li kalimaati rabbi pour mu bind xam-xamu suma borom. Ay waay, la nafida al bahru, daxaa bi yëpp dana jeex qabla an tanfada, njëkk muy jeex kalimaatu rabbi, xam-xamu suma borom. Kon kay wa maa utiitum minal ilmi illaa qaliil. Kon yow loo am yow ci yow day bëri ci yow, ndax yow bëri woo xam-xam di. Waaye Yàlla bu la nee joxuma dara dul qalil, qalil boobu yow géejal nga si ba sa morom géejal si ba sa morom géejal ci. Am na ku jàng nasaraan ba nekk géej, yow nga jàng alquran ba nekk géej. Ci biir façon am na ay matière kenn ku nekk géej la si, te loolu yëpp Yàlla bu ko boolee mu ne qalil la ci moom, qalil. Wa maa utiitum minal ilmi illaa qalil. Da nga foog ne nasaraan bokku ci. Ah, nasaraan bi kon li mu xam fan la ko xamee? Ah, ndax moom daa am Yàlla boppam, lu waaye xam Yàlla la ko xamal. Yàlla tabaarakallah, fa lillahi alhamdu. Chet.
Qul law kaana al baxru midaadan li kalimaati rabbi. Bu fekkoon ne géej gi daxaa la pour baatu Yàlla yi. Gis nga jëmm ju ne bu xëyee benn seconde, kalimaatu ilaahiya yi wàcc ci moom rek, big mënu ko bind. Laa ilaha illa, benn seconde bi li wàcc ci yow ci ay kalima, ci ay baatu Yàlla ci sa biir jëmm ji, maanaam yow loolu kenn mënu ko bind ci àdduna, benn seconde bi. Waa benn heure, ñaari heure ba midi, waa jëm ba waxtu bi, la nafida al bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi. Walaw jinaa, donte dañoo indi sax bi misli lu tollaat ni géeju àdduna yëpp ci daxa. Géeju àdduna yëpp boo ko dubulee 10 yoon, 1000 yoon, lépp nekk daxa, nga bëgg koo bind ci kalimatul ilahiya, baat yi wàcc ci yow, mu ne la nafida al bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi. Walaw jinaa bi mislihi madadan. Xam-xamu Yàlla kenn mënta xam naka la, kenn mënta xam na mu toll. Waaye baatu Yàlla yi Yàlla di wax, Yàlla moo tax da ngaa foog ne day wax baat boo xam ne comme yow sa baat bi may wax ngay dégg suma kaddu gi. Yàlla waxam gi amul sawtu, amul kaddu. Tabaarakallaahu. Nga ne ma kon noo koy déggee ba koy bind? Comme kaddu Yàlla amul ko, waaw. Ni nga koy déggee, boo fa yeggee ci war koo dégg rek da nga ko dégg. Boo yeggee ci war koo dégg da nga ko dégg. Lu mu wax nga xam ko. Waaw. Lu mu wax nga xam ko. Lu mu wax nga dégg ko. Waaw, suuba tabaarakallaahu. Waaw, waaw, yegg nga. Ni ngay déggee suma wax ji, noonu ngay déggee waxam ja. Ah, déggoo Moussa, wa kallama Allahu Moussa takliman. Yàlla waxee na Moussa, te yonent Yàlla Moussa, ñu ne mu ngay wax, Yàlla ngay wax, muy dégg, muy tontuwante Yàlla, te Yàlla waxam ji nekkul baat. Kon Moussa lan la doon dégg kon? Yàlla waxam ji du baat de. Loolu ñëpp d'accord nañ ci. Moussa kon lu doon dégg bay tontuwante Yàlla? Waaw, dégg na ko de. Te Moussa dégg na ko de. Dégg boobu moo tax la xew-xew ba mu xëm, ba mu ximali koo jóg, dafa ne maay première ki la gëm. Fi mu nekk moom tuub na léegi, moom kuy jébbalu maa ko gën a jébbalu, kuy gëm maa ko gën a gëm. Ah, Moussa gëmul woon te mu nekkoon yonent. Kon nga xam ne am na beneen xaal bu fa ne, am na leneen lu fa laqatu. Gisoo ko? Kon Yàlla wax na ak moom, waaye ca nam waxee ak moom, waxu Yàlla du sawtiya, waaye da nga koy dégg, cër yëpp a koy déggandoo. Waaw, bu ne mane, manem bi même catu baaraam bi da koy dégg. Mu wax nga def. Yaa waxu Yàlla nag boo ko xasee di ko dégg, moom mënatu la wax loo dul def, lu mu wax rek nga def ko. Walaw ji'naa bi mislihi madadan. Qul, waxal ne, innama ana, man, basharun, nit rek la, mislukum, comme yéen, yuuhaa, wax yoof na, ilayya, ci man, annama ilahukum, xam leen ne seen Yàlla, ilahun, buur la, waahidun, ba benn, man duma Yàlla de. Duma Yàlla de. Loolu la yonent wax. Waaye sëriñ bu ne loolu la war a wax. Bu nit ñi, bu taalibe ya demee ba bugg koo xéem ndax xam-xam wala karaam bu ko Yàlla jox wala naa nangam, mu taxaw ne hee, Yàlla ma baaxee rek jox ma lii may wax, def ma ko ilham, jox ma ko. Waaye mbindeef laa ne, nit laa comme yéen, duma Yàlla. Yàlla kenn rek la. Allahu. Innama ilahukum ilahun wahid. Kon man taxaw naa ma wax ko man tamit. Du ma Yàlla de. Waaw, waaw. Mbindeef laa rek. Waaye kenn du Yàlla. Yàlla rek a di Yàlla. Subhanahu jalla wa ala. Waaye ndeysaan, am na koo xam ne bëgg maqaama moo koy yéegal ci taalibe ñëw toog ci kanamam, naan ko yaa di Yàlla, yaa di nangam, yaa di nangam, muy firi daraja rek. Waaw. Xam naa bu mënul xoggale ko ba fees néeg bi sax da koy fees, foog ne moom la. Du tus. Bañ ko wax ne yaa di Yàlla, mun muy xoggale ko, boobu la ñàkk a doon dara. Bu doonee dara rek du nangu yaa di Yàlla. Fa man kaana, ku nekk na, yarju, di yaakaar, liqaa rabbihi, dajeeg Yàlla, fal yaamal, na jëf, amalan salihan, jëf ju baax, wala yushrik, te bu mu bokkaale, bi ibadati rabbi, ci jaamu Yàlla, ahadun, kenn.
Koo xam ne gëm nga ne da nga daje Yàlla subhanahu wa taala, mun a jëfal jëf ju baax te fexe raxas sa xol bi ba bokkaale Yàlla bu mu ci nekk. Suuratu Maryam, saaru jaamukatu Yàlla bi. Maryam mooy firi jaamukatu Yàlla bi. Seet Maryam mooy yaayu yonti Yàlla Isa. Tekkiwul ne saar bi moom rek lay wax, waaye nag wax na ci moom ak doom jël lu bëree bëri ndeysaan. Ñu jël lenn saar wi tuddee ko saar wi. Mu ne saar baa ngi wàcc Makka. Juróom-ñeent fukki aaya la ak juróom-ñeent. Ñi ne 98. Mu ne bismillahi rahmani rahim. Kaaf haa yaa ayn sood. Waaw. Gisoo ko? Kaaf bi ak saat bi maddu laazim lañu yor. Booy jàng tajwid da ngay ne kaaf, maam ñetti liif yi da war a jàll. Kaaf, gis nga? Mais bu dee haa bi ak ayn beeg saat bi loolu ñaar rek la. Kaaf haa dem, yaa dem, ayn dem, sood ñett. Gisoo ko? Loolu tuddee maddu laazim. Bu ko defee kaaf bi noonu nga koy jàngee, doo ñëw nga ne kaaf haa yaa ayn saad, déedéet. Kaaf yaa ayn sood, noonu la ko jàngee. Gisoo ko? Tayib, mu ne kaaf yonti ne ariftu. Allahu akbar. Haa yonti ne ariftu. Yaa yonti ne ariftu. Ayin yonti ne ariftu. Sood yonti ne ariftu. Jibril de man sax xaw ma ko, man nii rek lañ ma ko joxee, dañ ma ko jox rek ma wàccee. Waaye ba mu ne kaaf yonti ne xam naa la muy wax. Ñu ne haa yonti ne xam naa la muy wax. Yaa bi xam naa ko, ayin bi xam naa ko, saad bi xam naa ko.
Allahu akbar.
Akbar kabira. Gisoo ko? Chet ah, waaw waaw. Gaa yi ñëw rek ne allahu alam bi muradi. Mu ne Yàlla moo xam lam ca namu. Waaye li may faral di wax, bañ ne Yàlla moo xam lam ca namu lañ firi, lañ nangu ne nit da koy xam. Ñoom benn aaya lañ am bu ñu tegtaloo, mooy wa maa yaalamu tawilahu illa Allah. Ah, ñoom benn aaya lañ am, ñu ne lii kenn war koo xam ndax Yàlla moo ne. Léegi aaya yi dafa am yoo xam ne dafa leer, am yoo xam ne mustabih la. Léegi nag maanaam kenn du xam firi ba ku dul Yàlla. Waaye boo koy jéem a firi nag, di ko jéem a firee ci muhkamaat comme niñ koy firee, mu ne yow ab kàccoor nga. Am ñu ko jéem a firi alif bi mujj ñu nangam, laam mujj ñu nangam, mi mu nangam, déedéet. Loolu dara du si dégg. Waaye lii leer a koy firi. Lii leer a koy firi de. Waaye kenn bu mu wax ne luñ ko firi. Wa maa yaalamu ta'wilahu illa Allah, demal yënti Yàlla ba pare. Kenn du ko xam ku dul Yàlla. Demal yënti Allahu. Bul yënti Allahu ba Allahu nekk sa xol bi, boo ñëwee da nga d'accord ne kon nit da koy xam ndiki. Alquran dara nekku fi loo xam ne dañ koy fay teg ñu ne kenn du ko xam ku dul Yàlla. Neel yow xaw ma ko. Waaw, wala man suma xam-xam yeggu fi, kon naa ko wax fii rek yem ci. Waaye Yàlla lu mu namut ñu xam ko duñ ko wàcceel, mu ne faa ngi suñu bëti munte ne. Waaye nag dafay tànn ay góor Yàlla nag ci biir góor Yàlla yi nag, xamal leen ko nag, ñenn ñi ñàkk koo xam di leexti yéexi rek. Comme ni mu def alquran, yow nga xam ko mokkal ko, am na koo xam ne xamu ko mokkalu ko. Waaye yow xam nga alquran mokkal nga ko, waaye am na ci biir ayat yi yoo xam ne xamoo si dara yow tamit nag. Waaye am na koo xam ne ni mu xamee aaya zahiri noonu la xamee aaya baatini. Gisoo ko? Kaaf ha yaa ayn sood. Chet lu doy waar a ngoog. Waaw waaw. Waaye fa ngay xamee ni tabaarakallaahu rek mooy zikru rahmat. Kaaf ha yaa ayn saad mu ngi ne la di dox di dem. Wallahi. Chet dee na war. Gisoo ko? Zikru rahmati rabbika.
Waaw, gis nga boo tabarakallah. Léegi nag ñu koy ñu haza lii, haza lii lan kaaf haa yaa ayn saad kay ñu ne amatul haza. Gis nga gars yi dañ ko fay nettale ñoom, ñu ne haza lii lan, ñoom nañu wax lii ba rek, ñu ne zikru rahmati rabbika, ci loolu ñuy wax ñoom. Waaye kaaf haa yaa ayn saad ñu ne haa zikru rahmati, kaaf haa yaa ayn saad mooy haza bi. Kaaf haa yaa ayn saad ñu taxaw ñu ne ah, mu ne zikru rahmati rabbika mooy tudd yërmande sa borom. Abdahu jaam boobu di Zakariya. La ilaha illallah. Gisoo ko? Kon amu fi haza. Haza bi ñu fiy nattale nekku fi. Haza boobu mooy kaaf haa yaa ayn saad bi. Kaaf haa yaa ayn saad ak la mu lundu, la mu wundu yëpp. Mu ne jëmmu kaaf haa yaa ayn saad zikru rahmati rabbik mooy tudd yërmande sa borom. Wallahi dëgg la. Mu ngi nee di ko tudd, dem na. Gisoo ko? Abdahu Zakariya isnaada ba woowee rabbahu borom ni daa an woogoo xam ne xafiyan gu nëbbu la. Te mooy ca digg guddi moom jaam boobu di Zakariya. Jaam ba mooy yërmande ba, jaam ba mooy yërmande Yàlla ga. Waaye yow sax yërmande Yàlla nga. Isnaada rabbahu nidaan xafiyan, ba mu woowee borom mooy ba mu ñaanee borom woogoo xam ne woogu suufi la te mooy ci guddi. Qaala mu ne ko rabbi yow sama borom, inni naka man wahana doyadina al azmu yax ya min nii ci man, washtaala takk na ar rasu bopp yi shayban ci bejjaaw. Mu ne ko man commencé naa bejjaaw, mooy mag ñëw na, kattan gi ma amoon amatuma ko man Zakariya. Chet walam akun nekkuma de bi du'aika ci ñaan gi ma lay ñaan rabbi yow sama borom shaqiyan de ko perte. Yàlla ñaan gi ma lay ñaan bu ma ko pertel de, nangul ma ko. Chet wa inni naka man xiftu damaa ragal mawaaliya ñi ma war a doon min wara i suma gannaaw, bu ma dee te aw ma doom, li ma fi jëmatoon yëpp ñu yàqal ma ko. Te wa kaanat imraati suma jabar ji nekk na aaqiran di koo xam ne ku jaasir la, mooy du am doom. Waaye fa hab lii may ma min ladunka la nekk fa yow waliyan. Fii Zakariya dafa jëfandikoo xaqiqa. Waaw, comme yow xam nga ne sa jabar xaaqir la, yow xam nga ne màgget nga, kon noo ñaanee doom? Ah, waaye dalaa bëgg a jàngal ne doom nekkul ci ñoom ñaar, doom ci Yàlla la nekk subhanahu jalla wa ala. Yàlla xoolul mag, xoolul ko amul doom, xoolul nangam ak nangam, du Yàlla ko tere am doom. Daa feebar nangam ak nangam, bu neexoon Yàlla, Yàlla rocc ko léegi. Ki daa am kattan, bu neexoon Yàlla, Yàlla jox la kattan léegi. Gis nga ko, mu ne ko kon fa hab lii, man gëm naa ne lii yëpp terewul ñun nga mun nga ñàkk ñoo mën a may doom. Maa ngi lay ñaan may ma min ladunka ci leer gi nekk ci yow waliyan benn doom boo xam ne yarisu ni dana ma donn, wa yarisu mu donn min aali Yaquba, ci ñoñ Yaqub, ci maam Yaquba ay ñoñam, mu donn fa lan xam-xam ak nubuwa. Waj'alhu Yàlla, Yàlla nga ko def rabbi yow sama borom radiyan muy ku ñu gërëm. Yàlla ne ko yaa Zakariya, yow Zakariya, inna ñun Yàlla nubashiruka dañ la bégal bi xulaamin ci xele boo xam ne doom joo xam ne ismuhu turam Yaxya lay tudd. Te lam najal defuñ de lawu ñeel ko min qablu lu njëkk muy ñëw samiyan kenn ku tudd Yaxya. Yaxya mosta am ci yore lay doog a amee première. Ndeysaan léegi naasutiye dugg na ko, mu ne qaala rabbi yow sama borom anna yakunu li xulaam, waaye Yàlla man nu may amee doom te wa kaanat imraati aaqiran. Gis nga fële dafa yëg ci maqaam fanaa, moo tax yëgul Yëgul do jabar ji ñàkk aqir sax yëgu ko. Mu ñaan Yàlla. Ba mu ñaanee Yàlla ba Yàlla nangu ko, mu dellu ci maqaam naasuutiya. Moom léegi mu ngay waaru, mu ne: Yàlla, man nan lay amee doom? Te wa kaanat imraati aqir, suma jabar ji moom daa jaasir. Wa qad balagtu, te man jot naa, minal kibar, ci mag, itiyan, li mu iti te mooy 100 at ak 20. Moo am na 100 at ak 20. Jabar ji am na 98 at. Jabar ji 98 at la am, moom mu am 120. Mu ne ko: waaw, kon man nan laa amee doom, Yàlla? Qaala, buur ne ko: ala mbir ma daal kazalika, noonu rek la. Qaala rabbuka, sa borom nee na, huwa, loolu, alay ci man, hayyinun, aka yomb. Jox la kattan, jox kale doom, mu ne loolu lu ma yomb la man Yàlla. Wa qad xalaqtuka, waaye yow fàttalikul bind naa la, min qablu, ci lu jiitu nga may ñaan, te walam taku shay'un, nekko woon dara. Ni ma defoon ba bind la, xanaa mun ma ko def ba may la doom ankay. Qaala, mu ne ko: rabbi ij'al lii aaya, Yàlla defal ma benn mandarga boo xam ne dinaa ci xamee ne suma jabar ëmb na. Mu ne ko qaala, mu ne ko ayatuka, sa kawte xam nga mooy lan? Allaa tukallima naas, ba jabar ji ñàkk a wax ak nit ñi, salaasa layaal, ñetti fan. Saa wu gisee rek mu mel ni ku mer ñetti fan yoo xam ne waxut ak kenn, xamal ne ëmb na. Salaasa layaalin, ñetti guddi yoo xam ne sawiyan. Mu ne fa xaraja, mu daal di génn, ala qawmihi, ci nitam, minal mihrabi, tukki ci ca jàkka ja. Fa awha, wax yoof ñu ne mu junju, ilayhim, jëm ci ñoom, an ci ne: sabbihu, julli leen, bukratan, ci suba, wa ashiyan, ak ngoon. Yaa Yaxya, yow Yaxya, Yàlla ne ko xusi, jëlal alkita. Yaxya miñ doon ñaan léegi ba am doom, Yàlla may na ko Yaxya ba pare def Yaxya mu yonanti. Yaxya mu ngay dem daara. Ba mu demee daara, nan la jàngee? Jàng ba dafa jàng ci lu yomb wala dafa jàng ci lu métti? Sëñ daara daf ko caw wala cawu ko? Nuñ ko def? Mu ne ñu ne ko: yaa Yaxya, yow Yaxya, mu ne la bayk, ñu ne ko xusi, jëlal alkitaaba, alquran. Te yaa Yaxya de, yow mii dama xool yaa Yaxya, jëlal alkitaaba, alquran, waaye bi quwwatin, ànd ak coono bu bare bari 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 bari. Gisoo ko? Kon yéen ñi jàng, mënul yomb de. Gis leen ko. Ah, bu ngeen fàttali ko, ngeen fàttali aaya bi, dégg nga? Yaa Yaxya xudil kitaab bi quwwa. Yaxya ab yonenti la, yonenti. Xam ngeen du ngeen yonenti. Yàlla ne ko jëlal téere bii ma lay jox, waaye bi quwwatin, ci coono bu métti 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 nga jël ko. Kon alquran kenn du ko am ci lu yomb, da nga koy jënd. Bu subaa nga ñibbi mu barke. Ki lay jàngal ku ne bu la waxoon fam jaar, yow xaaj bi jaaroo fa, yow tam fi nga jaar koo jàngal kooku du fa jaar. Noonu rek la. Gisoo ni leen Yàlla mayee sens. Mag ñi ni ñu sonne woon, benn yére ngay sol, yére bi day téeñe téeñe téeñ ba da ngay dem ci digg naaj bi di xalangu ndax téeñ yi. Ana téeñ amatu fi. Ngay dox ay kilomètres dem di béy, boo yéexee ñu añ bàyyi la, doo añ. Yéen du ngeen lekk ñànkatak. Jamono boobu boo gisee ñànkatak da nga yaakaar soos la, soos. Ngeen lekk ceeb bu jën, ceeb bu tooy, di sangu, di lekk ba suur, wut ay matelas yu nooy, lal ba mu rafet, ngeen tëdd ci. Léeg-léeg sax nga sàcc ventilo teg ci. Ah, te nga laa xulaa ngay jàng. Ah, dëgg dëgg am ngeen sens. Gisoo ko? Waaye noonu lay gën a neexee. Waaye xuwa ba nag du mën a ñàkk mukk. Xoob moom il faut nga dugg ci mbaar mi, mbaar mi tàng jër, nga ne xoob pop pop, tey diwoo dugg tey, diw dafa soxor, mënul ñàkk. Nga jàng tëri ñu delloo la, sukkuloo la, loolu yëpp daa bokk ci xuwa ba. Ndeysaan. Fajala alhamdu. Waaye ngay muñ rek, nekk jàmbaar, di xuus loolu, di xuus loolu ba xëy tudd xaafizul Quran. Mu gën a wàññeeku. Waaye ngay xuus di xuus di jàng, ñu la lay masala xamul, ñu lay delloo, di xuus di la xas, maanaam ba nga xëy tudd alimul allaama. Léegi nag nga gis njëriñ, ñam njëriñ, commencé xuus sa bopp nag, di xuus di xuus ba tudd aarif billahi. Ah, Waaye di xuus di xuus ba nekk xutbu zaman. Gisoo ko? Fa lillahi alhamdu, noonu rek la. Kon li ma bëgg wax mooy daara kenn du ko am ci lu yomb. Yonent bi salawaatullahi alayhi amu ko woon ci lu yomb. Dañ ko ne iqra bismi rabbik, muy nakki nakki, njatt ko. Njatt ko, bët yi bëgg a xulleeku, ñu bàyyi ko mu xëm. Ñu xee ko ne ko xee iqra bismi rabbika lañ wax. Bopp bi doog a tijjeeku, mu doog a jàng mokkal. Iqra bismi rabbika alladi xalaq, xalaqa al insana min alaq, iqra wa rabbuka al akram. Gis leen ko, yonent bi laa wax de, nu lañ ko def. Gisoo ko, ñu ngi ko fekk ci daara ju ñu tuddee xaarul xiraa. Waaye yonent bi daaram moom benn taalibe la woon, moom rek boon taalibe bi, moo taxoon mu métti. Xam nga bu dee ñaar taalibe, ñetti taalibe, léeg-léeg maanaam jàngkat bi xaw naa sonn. Tey yow waroon ngaa tëri am loo daj, waaye tey daa sonn, dalay boole keneen. Waaye yonent bi moom daaraam ji kenn rek la woon. Jibril moo doon jàng, Jibril moo ko doon jàngal. Dégg nga? Na ko Seydi Ñoon da waxee, muqaddiman fadilan saada muallimuhu. Waa kay, saada muallimuhu ahmadunal ngoog. Mu ne Jibril moo doon jàngkat bi, waaye nag fii nag maanaam taalibe bi moo gën sëriñ bi. Loolu moom foo la am. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo digganteem ak sëriñam di Jibril. Jibril mooy sëriñ bi, moo koy jàngal, waaye yonent bi moo gën. Saada muallimuhu ahmaduna al mustafa. Gisoo ko? Waaye kon li mu bëgg a tekki mooy kenn munta jàng te fekk xamoo, kenn munta xam te fekk jàngoo nag. Yonent bi bu fekkoon ne jàng te xamoo, maa xam te jàngoo mën na ne. Kon yonent bi du daj coono bi mu daj. Kon njàng dafa laaj sonn, waaye dafa laaj muñ pour xam. Yaa Yaxya xudil kitaaba bi quwwatin. Waaye gis nga ba mu ko jëlee noonu, wa aataynaahu, jox nañ ko alxukma, xam-xamu nubuwa, sabiyan, te fekk mu ngi am 30 at. Waaw. Waaye yow tamit gis nga boo defee ni Yaxya, jàng ci force, ci góorgóorlu, wa aataynaahu, wa aataynaaka, ñu jox la alxukma, xam-xam, sabiyan, te yaa ngi nekk xale. Mel ni Cheikhuna Tijaani Sharif radiyallahu anhu, bañ koy jox xam-xam boobu 23 ans, 25 ans la fees del jàng. 7 at la mokkal alquran. Wa aataynaahu alxukma sabiyan. Yow tam boo teelee jàng, am farlu teel a mokkal, am farlu teel a jàng, xale bu ndaw balaa nga am 20 ans nga am xam-xam fees del, ñu naan pourtant ki ak xam-xam, te pourtant xale la de. Ndax lan? Da ngaa góorgóorlu. Waaw, xoolal xale bi, ñu ne xale bi mokkal la alquran, ndax lan? Daa xaw a dee. Wa aataynaahu alxukma sabiya. Waaye wa xanaanan, jox ko yërmande, min ladunna, la nekk fa ñun, wa zakatan, ak sell, wa kaana, musul deñ, taqiyan, de ko ragal Yàlla. Kon yow tam pour nga am xam-xam da ngay am yi de. Pour nga am xam-xam da ngay am yooyu, da ngay sell, da ngay nekk ku ragal Yàlla, waaye da ngay nekk ku am yërmande ci nit ñi. Boo ko defee nga am xam-xam. Inna al ilma nuurun, te wa nuurullahi la yuhda li aasi. Mu ne xam-xam leer la, te xam-xamu Yàlla duñ ko jox mukk moykatu Yàlla. Axi, lan tanaala al ilma illa bi sittatin, sa unabbi'uka anha muxbiran bi bayaanin: zakaun wa xirsun wa ijtihaadun wa bulgatun, nasihatu ustaadin wa tuulu zamani. Dégg nga? Zakaun wa xirsun wa ijtihaadun wa bulgatun. Am na ko def wa irsaadu ustaadin wa tuula zamani. Waaye mu ne bii imaamu Shafii moo woy bii. Mu ne yow sama mbokk mi, mënuloo am xam-xam ndare boo ci juróom mi mbir yi. Mu ne juróom mbir dinaa ko zakaun, mooy da ngay muus nag, xam ne ki lay jàngal yow lay dimbale. Boo marqué jaawale yi, bu la ko marqué leen ak fee ak fee, nga jàmbar ko, xool ko, zaka sabab bi ndox nekk ci mooy zaka. Nga fexe di ràññee jaawale yi. Bu dee masala yi nga am zaka. Zaka mooy ñaw. Ah, kon fële ca Laxdari juróom laa jàngoon, waaye fii maa ngi jàng juróom benn. Ah, kon fii yokku na benn. Kon nu may demee ci mutawalaat yi rek muy gën a leer, di gën di yokk. Waaye fële moom lii moo fa nekk, nanga fa nekk. Zakaun. Waaye wa xirsun, da ngay xër, fuñ la fekk yaa ngi poto di jàng.
Wa xirsun mooy ñaareel bi. Waaye koo xam ne foo ko fekk muy lijjanti, du dem poto ba, du jàngi darsoom ba, fekk forcé woo ko. Yow kon yow bugguloo, yow kon xëroo de. Wa xirsun, mu ne da ngay xër ci li ngay jàng. Wa ijtihaadun, da ngay farlu nag, farlu, am yitte lool ci njàng. Ku la gis xam ne kii moom bëgg na xam-xam. Waaye wa bulxatun, amal ndimbal, ku lay dimbale ci li ngay jàng, nga am téere, nga am alluwa, léeg-léeg am nangam, léeg-léeg am nangam, yére boobu bëgg sol nga am ci dara. Mu ne xamal loolu nag. Waaye nasihatu ustaazin, ustaaz na nga am sëriñ nag. Waaw, sëriñ boo xam ne dina la mun di laaye biir, léeg-léeg mu gis la nga jàdd, mu woo la nga ñëw. De nii nga def nii du nii, defel nii nii, defel nii nii. Nasihatu ustaazin. Waaye la wa tuulu zamanin, ak nangoo yàgg ca daara ja. Xam-xam cofet cofet mayu ko de. Cof. Comme ni tudd sax loolu. Waa kay, séq buy cof. Cof rek dem. Mu ne wa tuulu zamanin, mu ne nangoo la yàgg ca daara ja. Kon xam-xam yooyu moo koy maye. Kon jàpp leen ko te ngeen def ko seen bopp yi. Mooy da ngay muus, da ngay xër, da ngay farlu, da ngay am ndimbal, da ngay am sëriñ, da ngay nangoo yàgg ci jàmm. Léegi nag bi ci gën a jafe léegi mooy nga am ndimbal bi. Ñoo xam ne ni feeg yaa ngi jàng du la dimbali. Boo bàyyi woon tey nag bëgg a liggéey, ñu jox la moyen nga dem liggéey. Waaye yaa daa ji téere 100 francs sax mën la ko jëndal. Waaye nag Yàlla dimbale nañu nag ba def fi loo xam ne tabaarakallaahu, léeg-léeg ñu dem alba alxames, waaw, dem journée maçon, ñaari fan am lu ñu jëndee téere, ñëw jënd téere, ñëw continuer daara ji. Waaw, yàqul dara. Borom xam ne ponkal yi ngay dégg nii, bu ñu xëyee dañu dem commencé jaay. Buñ jaayee ba midi ñu wàcc ñëw, buñ ñëwee jël seen darsu ya jàng ko, fanaan jàng nag ba bët set, bu ñëwee xëyaat liggéey waat. Kon bul wax ne rek, ah, man de comme dañuy war a juróom benn te man awma ku may dimbale, kon moom man du ma xam. Déedéet. Te sax nag jafe-jafe bañ nekkoon démb, tey jafe-jafe boobu presque lu bari dañ na, ñun amatuñ jafe-jafe di. Comme yow yaa ngi lekk suur, daara ji boo fi nekkee da nga sol yére, da nga am foo tëdd, kon ana jafe-jafe ba? Xanaa jafe-jafe ñàkk a jàng rek a fi ne de. Gisoo ko? Loo teg? Maa ngi woon fan? Wa kaana taqiyan. Te wa barram, ku doon baaxee la bi waalidayhi, ci ay ñaari waajuram. Walam yakun, te nekkul woon, jabbaaran, di kuy rëy rëylu, asiyan, di kuy moy Yàlla. Wa salaamun, jàmm, alayhi, Yàlla nekk ci moom, yawma wulida, bés ba mu juddoo, wa yawma yamuutu, ak bés ba muy dee, wa yawma yub'athu hayyan, ak bés bañ koy dekkal muy dund. Seet. Yawma wulida, bés bu garaaw la. Wa yawma yamuutu, bés bu garaaw la. Wa yawma yub'asu hayyan, bés bu garaaw la. Ñetti bés yi moo tax jar na ñaan. Gisoo jigéen bu ëmbee, ha, Yàlla ko Yàlla wàcce ak jàmm, Yàlla mucc ak jàmm. Ndax lan? Bés boobu bés bu garaaw la. Xef rek nga dem laa bésine. Bés bu doy waar la. Waaye wa yawma yamuutu sukuraat, bés bu métti la. Waaye wa yawma yub'athu hayyan, bés bi nga ne pëxër ñett sa biir bàmmeel, ne tël jàkkaarloog li Yàlla. Hee, ay waajile, bés bu doy waar la. Ndax li ngay jàkkaarlool moo yéeme. Laa ilaha illallah. Wa yawma yub'asu hayyan. Dana waar de. Boo ne bërët ci biir bàmmeel, ne tël, suuf si faxasu, sa bët yi xoolee, nga jàkkaarloo yawmal xiyaam, jàkkaarloo mbooloo ma, jàkkaarloo safara, jàkkaarloo aljana. Ey waajile, safara daa ngay bëri bëri rek di la wut si. Waaye bu dee ko baax nga, aljana ngay woote, nan na ñëw ci man rek. La ilaha illallah. Soo tut tut tut. Ñetti bés yooyu kuy muslu, nay muslu ci ñetti bés yooyu. Mu ne waskur, fàttalikul, fil kitaabi Maryam, ci téere Maryam ba. Waskur, fàttalikul, fil kitaabi, ci alquran, Maryam, Maryam. Waaw, waaw. Fàttalikul ci alquran, looy fàttaliku Maryam mooy xibaaru Maryama. Fàttaliku foofu. Kañ la? Izintabazat, bam beroo, min ahliha, ci ñoñam, makaanan sharqiyan. Benn barab ca penku ba. Sori na këram lool dem. Maryama.
Jaamukatu Yàlla boo xam ne moom xolam bi sax bëggatul dëkk ci biir dëkk bi, déedéet, ndax nit ñi sax dañ koy déranger. Mu ne léegi moom day dem ca àll ba fu kenn nekkul, fu nit nekkut, mu toog fa di jaamu Yàlla subhanahu wa taala ba dee ñëw mu dee. Moom daal loolu la gërëm. Seet, xooleen, jigéen la de. Idh intabazat min ahliha makanan sharqiyan fattaxazat, mu jàpp, min dunihim, walis leen, xijaaban, kiiraay. Ba mu demee ci àll ba di jaamu Yàlla, di jaamu Yàlla ba yaakaar ne moo ci ne. Léegi nag moom bëggatul gis lu xeetoo góor, bëggatul mooy Yàlla, bëggatul def dara. Buur ne fa arsalna ilayha ruuxana. Te Yàlla di karim. Fa arsalna, ma yebal, ilayha, ci Maryam, ruuxana, suñu ruux gi. Foofu nag moo indi coow, coow lu bëree bëri. Ñu ne kon kay Mariama, kon Isa doomu Yàlla la. Am ñu wax ne kon Mariama jabaru Yàlla la. La ilaha illallah. Wallahi ndeysaan, ñu ne Mariama jabaru Yàlla la, waaye ñu ne Isa doomu Yàlla la. Ndax lan? Fa arsalna ilayha ruuxana, ruux gi. Ñoom baat bee leen jaaxal, baatu ruux gi ak wa ruuxum minhu. Mu ne Yàlla bu dafa ne wa ruuxum minhu, Isa daal ruux la gu jógee ci Yàlla. Ñu ne kon kay mooy doomu Yàlla. Fii ne Yàlla ñu ne arsalna ilayha ruux, xam nga ñoom dañ ko jàppee comme nit, ndax nag nit moom ruuxam fu mu dem rek mu dem fa. Ñu ne nag kon Yàlla dafa ne fa arsalna ilayha ruuxana, kon Yàlla moo fa dem. Waaye ñoom tamit xanaa xamuñ ne Yàlla jógewu fa tamit nag. Ah, Yàlla du koy buuse ci mbir bu fay delluwaat. Yàlla mu ngi ànd ak Mariam, ndax Yàlla moo ne wa huwa ma'akum ayna maa kuntum, fu ngeen mën a ne maa ngi ànd ak yéen. Kon Yàlla jógewul ci Mariam. Kon Yàlla kon lan la fa yónnee waatee? Yàlla mi nekk ci Mariam pare di fa yónnee boppam, mënta ne. Yàlla mënta nekk ci Mariam di fa yónnee boppam. Gis nga ko? Waaw. Mais Yàlla mbindeef la fa yónni comme mbindeef ba muy fekki. Mariam mbindeef la, Jibril mbindeef la. Léegi nag mu yónni Jibril, Jibril dem ci Mariama. Ba mu demee ci Jibril, maanaam mu ëf ko. Te ruuxanaa bi lim ci namm mooy Jibril. Waaye ñu ne déedéet, ruuxanaa du Jibril. Waaye Yàlla dafa wax ne man yónni naa Jibril, ruuxanaa sunu ruux gi, ndax ruux am na ci Alxuraan fu bari foo xam ne bu ñëwee Jibril la fa tudd. Inna anzalnaahu fi laylatil qadri, laylatul qadri xayrun min alfi shahrin, tanazzalu malaikatu war ruuxu fiiha. Ruux foofu Jibril la tudd. Gisoo ko? Léegi nag ñun ñoo yónni Jibril, fa tamathala, mu misaal laa ñeel ko basharan, comme min misaalu nit, sawiyan bu yem. Jibril yore misaalu nit. Bi mu ñëwee, bi ko Mariama gisee, qaalat, Mariama ne, inni man Mariama, a'uudu birrahmani, maa ngi muslu ci Yàlla, minka, ci yow mii, in kunta taqiyan, boo ragalee Yàlla. Bu dee ragal nga Yàlla, maa ngi muslu ngel la dimbale ma ba bu ma la gisati, bul ma jege. Allahu akbar. Kii mooy jigéen ju ragal Yàlla. Chet tet tet, moom nit la ko yaakaar. Qaala Jibril ne ko, innama ana, xamal ne man rasulu rabbiki, sa ndawal borom laa. Ngir lan? Li ahaba laki gulaaman zakiyan, ngir naa la may doom ju baax. Laa ilaha illallah. Mariama jaaxle na. Mu ne ko man duma kuy ñëw pour njaaloo yow, ñëwuma ngir mooy Yàlla, waaye damaa ñëw ngir suma ndigalu borom, mu ne naa la may doom. Qaala Mariama ne ko, anna yakunu li gulaam, man naka lay amee doom? Walam yamsasni basharun, te man mosuma sëy, mosuma am jëkkër, te mosuma njaalo. Walam yamsasni bashar, te man awma jëkkër. Walam aku baghiyan, duma njaalokat. Chet tet tet. Mariama lii la ko wax. Anna yakunu li gulaam, nu may amee doom? Man mosuñ maa maye, man duma njaalokat. Walam aku baghiyan, man duma ko beew. Baghi mooy ku beew, mooy njaalokat. Yàlla ne la yemal fii, nga ne duma fi yem. Yow yaay baghi. Lii moo dagan ci yow, lii moo xaraam ci yow, nga ne Yàlla man lépp laa jël. Yow yaay baghi. Léegi mu ne man walam aku baghiya.
Qaala buur ne kazalika, mbiri noonu rek la. Qaala rabbuki, sa borom nee na, huwa alayya hayyinun, mu ne loolu lu yomb la ci moom. Mu ne dama bëgg a def, ma def la yow amoo jëkkër, mosoo njaalo, te nga am doom. Ngir lan? Wala naj'alahu, ngir nañ ko def aayatan, muy kawteef li naasi, ñeel nit ñi, ñu xam ne ñun Yàlla ñoo attan lépp. Yàlla mu ne loolu moo tax ma def ko. Mosoo mooy Yàlla, mosoo am jëkkër, mosoo njaalo, waaye pare Yàlla def nga ëmb ba am doom. Ndeysaan, Mariama jooy, am naqar ci xolam, parce que li kii di wax nii moom loolu yëpp da koy xatal, moom na dem rek mu nekk ci jaamu Yàlla. Yàlla dogal Mariama ëmb, hoo pop pop pop, bëgg a xaru. Ndeysaan, yaa laytani mittu qabla haza wa kuntu nasiyan mansiya. Ah, chet, ndeysaan, ndax loolu gàcce la ci moom. Mu ne ak a neexoon ma dee ba sama mbokk dootuñu ma gis, ndax bu ñu ma gisee gàcce gi fan laa jëm? Laa ilaha illallah. Déedéet, gisoo ko? Waaye Yàlla ne dara, man xooluma gàcce, li ma namm lay xool. Moo tax gis nga léeg-léeg nga bëgg dara, Yàlla bëgg, Yàlla li mu bëgg lay def. Yow da nga koy gis gisinu gàcce, waaye fekk na loolaa gën ci yow. Yow fekk du gàcce, te saa woo demee ba ca fa muy jeexee rek nga yëg ne xëy ndiki kay man li moo gën ci man. Moom tey gàcce lay gis, ndax gàcce ëmb bi mënta dem ci ay mbokkam wax a wax bañ gëm ko, mënul ne da ngaa njaaloo rek, ndax ay mbokkam xamuñ loolu. Ay mbokkam mosu ñoo gis ko ëmb te njaaloo wala fekk ma amoo jëkkër. Ndeysaan. Chet, ba pare nag Yàlla tegal ko ci ne ko dellul kër ga, demal ñibbi. Ba muy ñibbi mu yóbbaale doom, doom ji juddu na, mu leew ko, doom jey weewee. Wallahi mu dugg dëkk ba. Chet, gàcce gu ko toll. Ah, ndeysaan, sëgg rek. Inni nazartu. Waaw waaw, tey dama nisira woor. Nu woor gi mooy noppi. Lirrahmani sawma falan ukallima al yawma insiya. Tey du ma wax ak kenn, noppi rek. Fa asharat ilayhi. Ba mu demee gaa yi, laa ilaha illallah, Mariama, yow de yaa ñu bett. Sa yaay ni mu baaxee woon, sa baay ni mu baaxee woon, ngay njaalo ba indi doom fii naan danga jaamu. Waaw, jaam nga Yàlla kay, jaam Yàlla gaa ngi nii.
Te dëgg la nag.
Wallaay ndeysaan.
Wallaay ndeysaan, Yàlla ngi
Yow Mariama, da ngay njaalo. Fa asharat ilayhi, maanaam mujj na mu leen wax leen ak xale bi. Qaalu kayfa nukallimu man kaana fil mahdi sabiya. Waaw, bu ñu yeb waay. Waaw, liir bu nekk ci xale dem foofu neex la, nga ñëw naan wax leen ak liir bi. Liir bi na bëret jàkkaarloo ñoom ne qaala inni Abdullah ataani alkitaba wa jaalani nabiyan wa jaalani mubarakan aynama kuntu wa awsaani bisalati wa zakati ma dumtu hayyan wa barran bi walidati. Hop, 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 hop. Wa lam yaj'alni jabbaran shaqiya. Wassalaamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'asu hayyan. Zalika Isa bnu Maryam. Chet, tet, tet. Liir bee di wax. Liir bi ne hee, suma yaay njaalowul. Sal bi ne selaw. Ñi rik rik la, am na ñoo xam sax ñu ngay daw ñoom di rocceeku liir buy wax. Mooy man mii ne gis jaamu Yàlla laa, bi Yàlla yónni. Suma yaay njaalowul de. Te Yàlla daf may jox téere, daf ma may yonenti. Jaam bu sell laa, jaam bu ragal Yàlla laa. La ilaha illallah. Mariama set wecc taxaw fële. Fi mu ne nii ñoom ñoo ko doon xas, waaye ñu ngay ngéeju nekk Mariama. Ndax am doom ju mel nii, am doom juy wax, fa lillahi alhamdu. Moo tax du gàcce. Gis nga ca fin ba ñu yeggee du gàcce. Loolu Alxuraan di nettali nag ne wala naj'alahu aayatan linnaas, kéemtaan la woon. Bañ demee ba ñëpp sem ko, Isa jóg taxaw wax, kéemaan la woon ci ñëpp. Waaye wa rahmatan minna, dañ ko def yërmande ci ñun. Wa kaana, mësul dëñ mbir moomu amran di mbir moo xam ne maqdiyan, bu ñu àtte la, bu ñu dogal la. Ah, daa mel ni foofu la de.
Mu ngoog. Kon bu subaa ñu dugg fan fa hamalathu. Tayib, mooy fam ko yenoo nag wala dem dëkk ba. Yàlla na Yàlla def jàmm, Yàlla def sutura, Yàlla déggloo ñu alquran, déggu zahir ak déggu baatin, Yàlla musal te sàmm. Yàlla na Yàlla may leeru alquran, may ñu njubu alquran, may ñu wilaaya alquran, may ñu teraanga alquran. Yàlla na Yàlla musal ci musalu alquran, Yàlla na Yàlla musal ci musalu alquran. Lépp luy ndamu alquran, Yàlla na Yàlla jox ñu ko. Teraanga alquran, Yàlla na Yàlla jox ñu ko. Musal ci mooy Yàlla, musal ci lépp luy yàq nit, musal ci gàtt fan. Yàlla na Yàlla musal ci gàtt fan, Yàlla na Yàlla musal ci gàtt fan. Lu jaamu Yàlla, Yàlla na ko Yàlla nangu, jaamu zahir ak jaamu baatin, Yàlla na Yàlla nangu ñu lépp. Bi aqi allahuma salli ala sayidina Muhammadin alfatih lima ughliqa walxaatimi lima sabaqa annasir alxaq bilxaq والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.